Damay mbër, mbër laa, damaa bëri. Combat choc ba choc bu ne bëri naa ko. Waaw. Combat choc bu ne, bu choc bu ne bëri naa ko. Yaa ngi dégg?
Combat yu am solo.
Solo. Ay Amourage, ay Manga de, ay docteur Faye, ay Mame Dia, ay ponka choc bu ne. Kon xam naa mbër mu am kon mu am état ak bu amul état, xam naa ko. Yaa ngi dégg? Kon tey ji loolu mënuma xam foofu, mais bi ñu sumi ko di daal nag laa xam ne Ama Baldé na mu meloon ci bële ci contre Modou Lo bi am na changement bii. Waaw, bi ma gisee gis na am na changement.
Dafa wàññi poids.
Waaw, xool loolu xaw ma ko sax, xaw ma wàññi poids ak wóoruma. Wàññi poids ak yëkk poids, loolu lépp nee naa la baaxul ci mbër. Mbër xottaan wa day diis, mbër day rëy, mbër day dëgër, mbër day bari doole. Yaa ngi dégg li ma la wax, mbër day naqaree daan. Dégg nga, am bu rasoo rëcc. Yaay loolu tax yaa ngi dégg li ma la wax, lu leer naññ la. Yaa maa ngi dégg, mais dama ne Gris Bordeaux dama am lu ma jàngat ci combat bi. Parce que li ma jàngat mooy Gris Bordeaux la nga xam ne moom la waroon a indi ca làmba ja, moom la Ama Baldé jël.
Muy lan?
Parce que ñëpp dañu ñëwoon Gris xeex ko ci génne am, même man mi loolu laa waxoon. Ne bu amul condition bu physique bu wow koŋ mën a xeex xeex bu dëgër du ci génn, waxuma la ko fi.
Waaw.
Loolu laa waxoon, waaye ba ñëwee nag Ama Baldé moo jël xeex ba. Xeex ba te xam nga tax mu jël ko, mu réussir ko. Gris Bordeaux boo jiitalee pied gauche ndekete ci lay mën a xeex ak yow xeex bu aw yoon. Mais soo jiitee droite comme moom day tëj bërëm, day xeexam day tëju. Waaw, maa ko gis fii démb kay. Maa gis loolu man kay, maa ngi tumbale wax ak yow. Li may wax waxuma sànni, xam-xam laa wax. Te moom fu mu toog bu seetaanee analyse bi dina père Birahim mii du nit. Dëgg la wax de, wallaay dëgg, te mosu ñoo toog maa moom wax ci. Waaye ki mu mën a xeexal xeex bu aw yoon bi day tëj, kooku day jiital tànku càmmoñ. Moo tax droit, moo tax kële nag dafa tànku ndeyjoor la boppam la comme moom, ñoom ñaari tànk ndeyjoor yu jàkkaar lañu. Ba pare mu am droite bu jub, ba pare réservé gauche bi. Ba tey dóorul une deux, gauche bi, droite bi rek lay jam. Droite bi rek lay jam. Droite bi nag bi mu ko jaaree mu placé, ñu jàppante mu placé, mu baax fa, da koy baaxal, fa lay continuer. Bi mu continuer bu kële gaañ ñu di ko faj laa ne ah bëri bii de pour mu àgg
Mais ci balaa moo gaañu, booy xool benn instant Gris cof na li nga xamante ni mooy tànku Ama.
Waaw.
Bàyyiwaat.
Waaw, mais jàpp baawu da ko wóorul. C'est que dafa wóoruwul song ma. Xam nga boo jàppee tànk bàyyi ko kay da nga ko wóoruwul. Waaye bu fekkee ne boo jàppee am ca dara kay doo ko bàyyi. Da koo jàpp, xëy na mën na am diis na wala mu jàpp ko wala na mu ko jàpp jubuwu ko.
Parce que roof na ko fa so xaw ma nu ñu ko ci waxatee waa ci noonu du cabaxal sax, xaw na ko fa sol naax quoi, maanaam téye na kaw gi, waaw, dëbb na ko naax ci kaw.
Waaw, mais loolu du bëreem parce que bëre yu sew yooyu Gris amu ko. Bëre yooyu Gris, bëre yu Gris yu sew yi amu ko. Mosuma gis ma di ko bëre.
Jàppoon ne démb Gris Bordeaux dafa indi woon bëre parce que si face to face lu ma waxoon Ama ni ko man mëneewu ma xeex, bëre laa mëne, far Ama juwaat loog moom wala.
Waaw, mais non, xam nga Gris Bordeaux mënu fee mënut a bëre 20 ans de carrière wala mu jige ko, ah, ba pare di indi lu bees amul. Li mu mënoon fii ne moom lay deeyaale, moom lay bëri waale, moom lay bàyyee bëri. Amul leneen lu mu ci mën a yokk, amatul. La mu doon yokk mu ngi koy kookese ba muy daan Eumeu Sène bu yàgg ba. Bu yàgg ba ca loolu la waroon di yokk ak kii Antoine Bakhoum. Ca jamono yooyu loolu la waroon di yokk bëreem, di yokk bëreem ba fii tey. Kon ba tey yokkaat na ci xam-xam bi lu bari, waaye la mu mënoon jamono yooyu ba léegi loolu rek la mën.
Kon mën nañ jàpp ni bëre bi daal dara yokku ci.
Dara yokku ci.
Kon léegi ci biir xeex bi, parce que ñu gis ni Ama Baldé, ñëpp dañ jàppoon ni Gris bu xeex ak Gris, parce que jël na ay coups Gris, jël na ay coups yoo xamante ni coups yu ko.
Mais xeex bëre dóor la itam. Buñ nee bëre dóor ko kay da ngay dóor ma dóor gu dóor, am na yu jàll, am na yu dugg, am na yu dul dugg. Waaw, am na yu dugg, am na yu dul dugg, loolu day am ci bëre.
Parce que coups yu mu jël amaana, parce que démb ba mu paree wax na ko, nee na ba ko Jules Baldé du conseil dañu ko Gris pour ma daan ko faaw ma jël li nga xamante ni mooy kuwam mën ko affronter.
Loolu day sagal Jules Baldé rek, da koy sagal, magam la, cëram la, jox na ko cër, am na droit jox ko cër. Waaye Gris Bordeaux ponkal mu toll noonu ngay bàyyi muy jël ku kanam du yoon. Fente ku loolu tax ñu ne jàng sachet ku, sachet ku ñu di ko génne loolu. Waaw, man du ma xale mukk naan du ma naan te sama bët yi bëri naa ko demal bëri ji bu la fee jëlal kuwam. Waaw, jëlal kuwam pour man ko jàpp, jëlal kuwam. Bañ jàppante lu mu loo gis mu am. Jot nañ fa jàppante, xam nga.
Nañ fa jàppante ba am ba génn saako yi.
Waaw, ana ma lu mu am bañ jàppante. Ah, pourtant jël nañu ko ba mu jàpp ko, est-ce que lu mu ci am yooyu daal mu noonu daal.
Te ci biir coup boobu noonu tey Gris Bordeaux jël coup boo xamante ni moo toj li nga xamante ni mooy bët bi, maanaam ba tey mënatul bëre. Kon tey mën nañ jàpp ni Ama Baldé dafa def défi.
Dafa def
Défi, maanaam dafa def loo xamante ni nit ñi xaaruñu ko woon fa mu xeex.
Waaw, noonu daf ci feeñ, moo tax may la même mi wax ak yow man mii yaakaaru moo ne bëri bi noonu lay demee. Parce que man xeex bi Gris laa ko joxoon. Waaye bi ma xoolaatee ma ne Gris taxawaay bi ko jub, ma xool aw ma dellu ma jaala ma ne taxawaay bu droite waa ji moo ko jaaxal. Droite droite bi ko jaaxal moo tax, parce que ñi mu daan bëri pied droit ñëpp ñu teg pied droit ku mu ci bëreel Soit am na problème parce que bi ko kii di daan, nu mu tuddati, Yékini gauche la kële, kii nu mu tuddati, Baboy. Waaw, ba mu koy song noonu la demee, gis nga ko, dafa rëpp parce que jot ko, parce que mais ñi nga xam ne teg nañu pied gauche comme moom bëreeg moom, ñaare ku mu ci xeex yow da lay gagné.
Tey boo xool ba ci xeex bi, ñu gis lu doy waar ci li nga xamante ni mooy Ama Baldé, parce que dañu daan gis Ama bu daan bëri day màmm daw sa kaw, comme ni mu ko defoon diggante moom mu ak yeneen combat yi, mais bi dafa ñëw wàcc benn benn ak Gris Bordeaux, ba Gris Bordeaux danaan ko ñëwal ñëw nga ñëw ñu bëre.
Waaw, mais
stratégie carrément.
Waaw, loolu mooy yoon, parce que lamb combat bi mu jógee la combat contre Modou Lo, défaite bu rëy la ci jógee. Bu dellusiwaatee ci yeneen combat yi ci topp nii, tegaat defaat defaat amaat defaat ni c'est interdit. Waaw, amaat defaat foofu c'est interdit. Moo tax ndam lii mu am nii ndam lu ko arrangé la, ndam lu ko arrangé la, ak ndam li nu mu mën a ñëwee rek ndam lu ko arrangé la. Kon tey nii mu def rek mooy yoon, bëri na ko ci yoon, xeex ak moom, xeex moom gaañ ko ba kële dem bëreetul, mu am ndam, baax na, c'est bon. Yàlla nay njiglaayam, Yàlla nay njiglaayam, te yeneen ndam toppal ko ci.
Te boo xoolee ñoom par exemple ñoom waa Pikine bu ñu booloowee amaana, parce que dañuy gisoon ni Pikine amaana ba ñu doon bëreeg Modou Lo dañoo xiroo woon ngaayoo, démb ñu xool ñoom ñëpp bu ñu
Loolu ci dara xiiroo ay mbër yu boo ko daje jubóo yéenante jàmm amul fenn, amul fenn. Ay mbër si kenn ku nekk sa bopp nga ko yéene, roi des arènes kenn ku nekk sa bopp nga ko yéene, dañuy wax rek. Loolu moo am Fass, moo am Pikine, moo am Guédiawaye, moo am fépp. Loolu làmb am, làmb moo fiire noonu. Waaw, tey bu ñu nekkoon man ak yow ak ñun ñëpp ñu bokk ay mbër nii, dégg nga, bokk génération, tolloo doole, tolloo, ku ci nekk victoire bi ko ko yéene, tu coow li koo ko yéene. Ah voilà, victoire yi koo ko yéene. Ah boo seen yaay ne ca kanam rek, foo génn yuuxu yi topp la, loolu rek la. Mais ànd bi noonu ànd zahir la ne, mais du baatin boo xam ne bii kenn ku nekk da ngaa yéene Ama Baldé dem yenn waa ji dóor ci suuf mboore bi jeex. Déedéet, waxuma ko nag pour wax yaa waxu dara, mais loolu jikkoy lam mbër la quoi, parce que man dama cee jaar, keneen jaar ci, keneen jaar ci.
Maam boo xoolee Gris Bordeaux actuellement, parce que le tigre de Fass moom lañ joxoon li nga xamante ni mooy le tigre. Tey mën nga ñëwaatal ci le mot de tigre, est-ce que Gris Bordeaux il va restera d'être le tigre am déet?
Tigre benn la woon Fass, jeex na fa, muy Mbaye Guèye moo fa def lu tax ñu wooye ko tigre. Yaa ngi dégg, moom Moustapha Guèye nag ñoo bokk ndey ak baay. Bu bàyyee Moustapha Guèye moo gën a technique Mbaye Guèye. Moustapha Guèye ni mu daan daane Mbaye Guèye mosu ko ne daane, mosu ko mel Mbaye Guèye. Moustapha Guèye moo gënoon technique Mbaye Guèye, mais Mbaye Guèye nag moo doon borom bayre bi Yàlla may bayre. Bayreem ne naa koon mas naa toog Mbaye Guèye, ma ne ko Mbaye bu fonkal làmb, mu ne waaw, ma ne ko làmb soo ko bàyyi rek bàyyi nga sa loxo. Mu ne waaw, ma ne ko, mu ne ma lu tax? Ma ne ko làmb Yàlla la cee may loxo ne mayu ko kenn. Ma ne ko pour ça mënoo fi da ngaa daan ñii, ñii daan la, nga daan ñii, ñii daan la, am na ñoo xam ne bëriwu leen ma laaw. Ma ne ko tey jii fu ñu dem dañ naan ñoom Mbaye Guèye, fu ñu dugg dañ naan ñoom Mbaye Guèye, sama maam mbaa Mbaye Guèye la daan supporté, wala sama baay Mbaye Guèye la daan supporté, nangam nangam, fu ñu dugg toujours bayre ba yow la. Loolu nag da lay topp ba say sëti sëtaat, da lay toppaat say sëtaat sax, fu ñu génn dañ ne kii sëtu Mbaye Guèye la rek, dañ ko defal teranga boo xam ne bii fekk yow fekke woo ko, waaye yow yaa tax mu ñu defal ko. Bi mu bàyyee léegi nag Moustapha Guèye ñëw doon, mais Mbaye Guèye la andi woon tigre ba bëreem ak Sanjambur la. Sanjambur gagné ko ci xeex bi, dóor ko ba kanam gi yàqu, mu bëgg rek, mu bëgg a arrêté, ñu bëgg a arrêté combat bi. Bi ñu arrêté mu dog moom mu lànk ne day bëre. Docteur bi dégg naa, dégg na man docteur ni ma ko déggee, docteur bi ne moom day dégager responsabilité am. Yaa ngi dégg, dégager responsabilité parce que dafa gaañu. Mooy leen man du ma boole gaañu ak daanu, boole gaañu ak daanu déedéet nag moom kay damay daan wala daan wala gaañu rek. Ci la ko forcé rek jàpp ko forcé, xam na ne bu ko jàppee rek bëre bi jeex. Noonu la jàpp Sanjambur daan ko jële bu rëy. Am na yeneen yu mu ko daan nag yoo xam ne man fekke naa ko, day dëbb so rek laa di dóor ci suuf dem yoonam, parce que Sanjambur xeex la ma noonu, mais kee ko Mbaye Guèye ko dàqoon.
Kon mën nañ ni Gris Bordeaux démb ron.
Loolu nag benn journaliste tudde ko tigre de. Waaw, léegi nag Moustapha Guèye gém, ñu ne Moustapha Guèye moo jël place su tigre bi, nde Moustapha Guèye kenn mosu koo dóor, kenn mosu koo dóor mu gaañu kenn. Li maanaam li Mbaye Guèye daj ci làmb moom daju ko. Waaw, ba ñu tuddee ko tigre, Moustapha Guèye daju ko, waaye de Moustapha Guèye moo gënoon technique Mbaye Guèye. Léegi nag Gris Bordeaux ñëw nag nekk morpholo boo xam ne bi Moustapha Guèye bàyyee moom moo fa nekkoon koo xam ne kii moo waroon toog place bi nag, ñu bëgg koo def troisième tigre, maanaam bëgg koo def ndono, ndo koo def ndono ba ci seeni sëti sëtaat noonu lañu ko woon. Mais loolu du dem, du dem. Xam nga lu tax? Parce que tigre nekkul ci ay wax, ci jëf la ne. Déggoo ma de, tigre bi ñu lay tuddee nekkul ci ay wax, ci jëf la ne. Da ngay jëf lu ñu la tuddee tigre, waaye boo deful tigre du doo doon Waaye yow mënoo doon Noo koy doone parce que jëfoo yëfi tigre.
Mënoo doon tigre.
Bëre bi mu bëri dem yëfi tigre la. Sa bët kaañu da nga daal dootuma bëri. Ñu wax nga daal tàllal loxo, ñu tàllal tàllal, docteur bi ñëw nga ne mënatoo bëri. Waaw. Léegi xam Yàlla, Yàllaa ko suturaal. Yàlla.
Génn nañ ni Gris Bordeaux dañu woon day bëriwaat parce que
Loolu nag sutura Yàlla la rek. Sutura Yàlla, waaye mu jiiri bu des woon ne day bëri, kenn mënu ko téye. Waaye nag gis naa Ama Baldé daw. Bi ñu ko téye noonu mooy xam naa ne xam na ni kii dootu bëri. Foofu yëngal na public am, jóg daw xëpp yëngal public bi. Ah, ma ne Ama Baldé mii de am Gris Bordeaux su amee bokk dootu bëri si. Ah, bu dee si waatoon dañ koy humilier, dóor daan lañ koy def, maa la wax li. Billahi wallahi, li may wax kay téere laa la wax. Parce que léegi boobu Ama Baldé droite bi neex na ba pare, moral bi baax na.
Ñam na ko.
Non, moral bi ñëw na sax. Boo gisee forme bi mu dawee ñëw di wër di daw di tëb noonu di yuuxu doon daw di wër géew bi, nga xam ne kii forme bi ñëw, kii moral bi baax na. Moral boobu nag bu ko far kële arrêté combat, mais bu ko ne woon ñëw risqué ne day agsi. Te kële droite am baax na ba pare, commencé na ko ñoom muy gaañu, fa lay delluwaat rek.
Fa lay delluwaat comme na mu ko defee woon ci diggante ba Eumeu Sène.
Fa lay delluwaat rek.
Tey Gris Bordeaux actuellement ci làmb day maye sens wala ñi naan ko da ngay bi moo newoon sa dernier sens, wala yow Gris Bordeaux am na place ci làmb léegi?
Waaw, mais yow fu ñoom guy gi di ak ñoom sos ñi di amee sens kay, xam nga ni Gris am na fa sens. Te ñooñu tamit wax dëgg Yàlla Gris leen tane.
Waaw.
Ñooñu Gris seen morom yow tam. Gris nag daa dajeeg ndaanaan rek. Ama Baldé bi mu dalee, Ama Baldé du ñeexum ñebe di. Ama Baldé du ñeexum ñebe de. Waaw. Am na yeneen combat yi nag bu bëggee, ah, na seetaat combat yu tane rek.
Kon Gris ñan la war a mën a may chance actuellement?
En tout cas man su ma doon moom mu di ma laaj conseil, danaa ko ne bàyyi fi Franc. Waaw, Reug Reug bàyyi ko fi. Waaw. Dégg nga, Tapha Tine bàyyi ko fi. Waaw. Xale yeneen yu ndaw yi fële nag, foo ci amee sas tuut mën a dem noonu génn dem. Waaye man daal làmb ji nag ci kaw dafa xat, dafa yaatuwul. Parce que ku mel ni Doudou Sané mën nañ koo xajal mu dugg si seen biir parce que luur la comme ñoom. Te mu ngi neex la si. Comme am bariwul noonu, waaye war nañ ko mën a xajal mu dugg si luur yi. Waaw.
Tey Fass taxawaayam ci làmb actuellement?
Am na ñaari mbër, am na ñaari boo yoo xam ne bu ñu defaroo mbër lañu. Mooy Gris 2, nee naa la fasaasam boobu bu baax la parce que am na manin. Te ñetti bëree gi nii ko daan ku ko mën toujours nga daan ku la mën. Ñetti bëre ku ko mën toujours nga daan ku la mën laa wax. Mooy fa padd, mooy padd moom la doon wax. Padd ak téq ak riñaan. Xam nga ñett yi? Xam nga leen?
Padd, waaw.
Riñaan.
Yaa ngi wax riñaan.
Riñaan xam nga ko?
Riñaan, riñaan, riñaan de maa ngi koy dégg waaye.
Riñaan mooy song rek.
Ah, song rek.
Mooy song paqueté quoi.
Ah, song rek paqueté.
So waaw, ni ngay song paquet noonu. Mbëkk ci biir bi toll ni ñaar tànk yi. Kooku la ñuy wax riñaan, loolu olof moo koy wax riñaan, noonu la. Waaw. Ak ñett yooyu. Padd, téq, riñaan, ñooñu mbas yooyu ko mën toujours nga daan ko la mën. Te moom am na fossage bi, mais nag fossage ba tey dafa des. Dafa war a des, dafa des. Waaye bu fekkoon da koy appliquer dëgg dëgg dëgg, ku mu ci téye bu la fosee nga dem.
Serigne Ndiaye nag?
Waaw, Serigne Ndiaye moom it mu ngi ci bon voie, moom it ku baax, mais amul, du am combat.
Waaw.
Waaw, booy yi fi fël doo gis kenn ku laaj Serigne Ndiaye.
Man looloo ma jaaxal.
Ah, yeta booy lu nooy ree ñuy wut. Xam nga lu ñuy wut. Zos lan la ñuy wut? Ah, kii. Sa ah.
Tafa Gueye 2.
Tafa Gueye de ci ñu ndaw ñi. Ma ñeneen ñi. Gisoo am moo tax kii bàyyi bëreem. Man su ma doon moom booy bee daan ma lu tax ma bàyyi bëre?
Kan ci?
Bàyyi ma njoon.
Baye Mandione, waaw.
Su fekkoon ne man doon na wax ak man, dama ko ne tàmbal ci laaj say morom rek a fi nekk, ñoom gi ñoo ñuy bëri ñëpp say morom ñoom Gris Bordeaux, te da ngay forcer wërsëg.